Alhamdulillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu sénégalais yi ci biir réew mi ak ci biti réew mi fu ñu mën a nekk, waaye di jël sama kàddu ci ñaari casquette. Xam naa casquette bi gën a feddaliku mooy sagu bi ma sama rakk yu baax yi ak sama doom yi baax yi defa, mooy jiite MODAP, ndax conférence de presse bu MODAP la tey. Waaye nag danañ indaale casquette u jiite assises yi. Loola nag lam ñuy jariñ ci fii mooy xam rek la ñuy wax, loolu rek la ñuy jariñ. Waaye officiellement dañoo ne ci conférence de presse bu MODAP. Ñu am mbégte lool di jaajëfal sama rakk yi, doom yi, jarbaat yi ci liggéey yu rafet yi, kàddu yu rafet yi ñu wax it. Am na ci loo xam ne moom dañuy xaabaabal, waaye suñu njëmm si moom àggu ci. Ñoom la rek ñoo nekk suñu gannaaw di ñu jàppale, di ànd ak ñun ci liggéey bi, ba tax lu ñuy def man ko ñu defee ni ñun ñoo ko man. Fekk na ñoo nekk ci suuf di liggéey te gisuñu leen. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bëgguma guddal nag ci laneen lu dul wax ci assises yi, parce que moom la sénégalais yi di déglu, bëgg a xam lu assises nationales yi di wundu. Moo tax ma bëgg rek sataxlu ci, daal di ci dugg. Assises nationales yi, président de la république le 28 novembre ci journée nationale des daara ci Diamniadio la déclaré ni ci initiative bu boppam ak xalaatam bu rafet ak osé njàmbaarte gi nga xam ne Yàlla may na ko ko ci jël ay décision yu historique. Jël décision yomb na, waaye décision bu historique boo xam ne day soppi doxinu réew mi, soppi doxinu histoire, corriger histoire, loolu yombul ñëpp. Il faut nga nekk un homme historique, un grand homme, waaye il faut nga nekk koo xam ni ca loola ngay sukkandiku melokaan woowa pour mën a am décision historique. Ñu jóge ci son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, ci déclaration de politique générale am, répété ko, wax ko, joxe signal bi, waaye joxe ay orientation. Ñu jóge ci loolu, le ministre de l'éducation bi nga xam ni moo taxaw taxawaay jëfekat ci ndigal lu rëy loolu, woote ay jataay yu bari. Jataay yooyu itam il faut ñu leeral ko. Am na ci jataay yoo xam ni ak ay cadre benn benn la woon ak lëlu la woon pour mën a indi ay xalaat yu ñuy gaaral mbooloo yépp. Ñetti jataay, ñeent. Bañ ca noppee, ñu woo association yi yëngu ci wàllu daara, ni leen nun kat nii lañu xalaate assises yi doxe ko. Ñooñee bokk ci association yi di ay njiit, masalan mënuñoo tudd association ndax bari na, waaye association waa Kokki ñi ngi nii bokkoon nañ ca, waa fédération nationale des maîtres coraniques ñi ngi nii bokkoon ca, waa aar daara bi Mokhtar Sarr jiite ma nga ca woon, waa Modap ma nga ca woon, waa association Rabita ma nga ca woon, waa Aswamek ña nga ca woon, waa Xaadimaatul Quran ña nga ca woon. Ñu baal ma ñu ma fàtte, damaa bëgg a joxe rek échantillon yi ba ñu paree ci liggéeyu ñetti liggéey. Benn bi mooy note de cadrage. Note de cadrage mooy kilifa gi joxe ndigal lu mu bëgg, ñu waxtaane ko ba ni lii la bëgg, sukkandikoo ko ci ay joxañam ak i waxinam. Mooy benn. Ñaareel bi lu ñuy tuddee TDR, mooy lii kilifa gi bëgg nuñ koy defee, ci ñaata diire, nan lañ koy defee, yan jumtuwaay, yan commission, yan ban budget, lépp ñu waxtaane ko ci TDR. Bu ñeenteel bi mooy nomenclature bi, maanaam structure haykal idaari bi koy jëfee. Commission yooyu benn bu ci nekk lan mooy cahier de charge am. Mu am ñetti commission. Benn bi nekk comité de pilotage, mooy bi ñu jiite. Comité de pilotage rôle am mooy conduire assises yi, soññ commission yi, jiite liggéey bi ba mu àgg. Waaye nag du benn nit, am na ñu ciy toftal ñu bari. Am comité d'appui scientifique. Appui scientifique mooy assises yi du ay inspecteur ak boroom xam-xam ñooy taxaw di wax naan nañ def nii, nañ def nii.
Heureusement waa MODAP comprendre nañ ko, moo tax seen coordonnateur bi mu amee xalaat ci assises yi wa teel naa wax ni moom daa bëgg a jël xalaatam jox ko gaa ñi ñu jugé ko. Comité d'appui scientifique ñooy recevoir xalaat yi, moo xam lu ñu bind la, moo xam lu ñu wax la, ak nuñ ko mën a defee. Waaye itam xalaat yi danañu dem ba ci région yi, département yi, loolu danañ ci ñëw. Am comité d'organisation nga xam ni mooy organiser jumtuwaay yi, fu ñuy defee salle ya, lijjanti yi, comité d'organisation. Ñetti comité yooyu nag mooy li ñu meññal, andi ko, gaaral ko association yi, ñoom ñu valider ko, ñu d'accord ci ni nii rafet na, baax na. Ñu war a jóg nag pour jublu ci assises yi. La jëkk ci la ñuy gis ci assises yi, bala maa ñëw ci nature am, mooy assises yi bi ko président déclaré dafa caa régler, da caa tontu ñeenti question. Bu njëkk bi mooy président dafa régler li ñuy tudde injustice sociale boobu ñuy junj ci référentiel bi, équité sociale, maanaam yamale doomi réew mi, li ñëpp moom ñëpp jot ci, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Merci. Li ñëpp bokk ñëpp jot ci, yamale googu nga xam ne dañ koo bind ni ay principe la yu ñu war a doxe, xeex ba samp ko. Président dafa wax ni jëfe ko ci daara yi, jëfe ko ci daara yi mooy liggéey ba daara yi am positionnement, taxawaay bi mu war a am, bi mu yaloo ci biir système éducatif. Loolu du correction justice sociale, injustice sociale, ndax li fi nekkoon wax nañ ko, sama mbokk yi ma jiitu wax nañ ko, mooy ñaari sénégalais yu bokk réew mi ñu wuutale leen ndax kii day jàng français, kii day jàng alxuraan, loolu rek la. Léegi nag ñëw corriger ko, président moo jël décision bu historique noonu. Depuis indépendance wala avant l'indépendance, relation daara ak gouvernement relation de guerre la woon, xeex rek. Léegi tey nag président dogu na pour corriger injustice boobu. Benn ñaareel bi, décision bi président jël dafay tekki ak nawloo gu mu am ci waa daara. Xam nga démb li fi nekkoon mooy waa daara kenn nawloowu leen, dañ leen di xalaatal. Képp ku ni la toogal fee ma xalaatal la, jox la, wax la ni nga war a def rek, booy boo nga xam ni nawloowu la. Toogal fee, yow amoo xam-xam, xamoo li nga bëgg, li nga yor sax xamoo ko, man maay toog sama ruq, sama bureau, xalaat, bind, ñëw ni la loo ci xam, mooy nawloowu ma la. Ah, te borom daara yi lu nit di jàng-jàng nañ ko, ñoo ëpp xam-xam ñi yorul daara, ndax ba dañoo jàng li ñëpp jàng, dañoo jàng li ñëpp jàng ci àddina ak lu koy doxal, waaye jàng loo xam ni seeni nawle yi ci des jànguñu ko, muy alxuraan. Kon kooku double intellectuel la. Cim réew nga ni ko xamoo dara, da ngay toog ñu di la bindal di la defal. Président ni déedéet, ñooñu ay nawle lañu, dañ leen di déglu, ñu jox ñu seeni xalaat, ñu boole kook ñun suñuy xalaat, xool fu ñuy jaarale daara. Defe naa kon kuy laaj ndax président nawloo na borom daara yi wala nawloowu ko, tontu baa ngoog. Ñaareel ba mooy nangu liggéeyu daara ci réew mi. Dafa mel ni nit ñi dañuy gëmm seen bët ci ni daara mooy Sénégal. Bu ñu amee une nation, am réew mu am jàmm, majorité ba di ay jullit, waaye mësuñoo yàqal kenn, mësuñoo songu kenn, la ko waral mooy yarub daara. Yarub daara, façon biñ daara yar moonu may am réew moo xam ni Léopold Sédar Senghor nekk ci minorité catholique, nekk président te jàmm dong la am. Ña ko doon dimbali ba mu nekk président sax mooy sunu sëñ daara yu mag ya, ñoom sëñ Fallou, ñoom sëñ Babacar rek, ñooñu ñoo ko doon jàppale. Kon bu ñu amee culture démocratique boobu ba di ko tiitaroo, wallahi alazim daara la. Kon nangu œuvre boobu daara am, secteur bii dox ci Sénégal, liñ koy ñu koy tudde secteur informel, liggéey yi nga gis ci réew mi, œuvre yi nga gis, dëkk yi ñu sanc, amul benn université bu ñu defal suñ bopp ñun waa Sénégal bu dul université daara. Demal Touba rek jël exemple. Kon daara moo tëgg Sénégal, moo ko defar, Moo ñu jox nii ñu mel nii ba tey di ko tiitaroo. Kon nangul daara liggéeyam boobu, nangul ko liggéeyam boobu mooy ñetteelu tomb bi président wone ci bu wootee assises yi. Ndax ki nga naw nangu ni def na loo mënul, def na lu rëy, def na lu ñu war a valoriser, kooku ngay woo di ko wax nan laay def ak nu ma koy defee. Ñetteel bi mooy nangu ni agenda de transformation systémique bi nga xam ni proposé nañ ko mu jëm 2050, agenda boobale kenn mënu caa dem bàyyi borom daara yi. Waaye buñ cay dem dañuy organiser wu, day fekk ñu xam kuy borom daara, nu ñuy doxee, wan yoon la ñuy dox, ci fan, ci ban programme la ñuy teg. Bu ko defee loolu ñu ànd ak Sénégalais yépp ci liggéey boobu ba soppi suñu réew, incha allahu taala. Defe naa ni principe yooyu leer na. Léegi nag ñu may laaj naka lañ koy defee assises yi. Bi ma ciy njëkk a tontu mooy président nee na assises yi dafa war a inclusif. Inclusif mooy loo xam ni duñ ci boddi kenn, duñ ci génne kenn, képp ku ci bokk dañ la cay woo. Nit nag am na liberté tànn la muy def ak la mu dul def, waaye nag ka la war a woo, bu la woowee nam la war a woowee nga dégg ko, war caa bokk. Mooy assise nationale des daara, assise inclusif la, du sectoriel, du sectoriel. Assise la bu Sénégalais yëpp bopp, parce que dañu yëg ni Sénégalais yëpp am nañu relation ak daara. Muy benn. Nee na ci maa ngi jël rek jéem a saraa waxu président, du am benn teqalikoo ci diggante xilaafa yi, diggante këri diine yi, diggante li ñuy tudde ay tariqa wala ay déggin ci wàllu diine. Fu sëriñ nekk ak foo mën a région boo mën a dëkk ak noo mën a doxe, la nga yor muy daara niroo na ak daara ka nga bokkalul tarixa. Daara benn façon rek la, ñaari façon daara amul. Kon bu kenn wax ni assises yi ñii ko moom, ñee moomuñu ko, ndax daara moom ñépp ko bokk. Ñaareel ba mooy fu nit ki bokk, nit ki séeréer la, pulaar la, wolof la, teqalew taxul nit war a génn ci assises yi, déedéet. Ndax alquran amul xeet wuy wax ni moo ko moom walis waneen xeet wa. Jaar na ci xeet yépp, xeet yu nekk am nañu ay kàngam, région yu nekk am nañu ay kilifa yu bokk ci ay xeet yu fa dëkk. Kon nag assises yi teqatlewul benn xeet ak beneen xeet. Ñetteel bi mooy assises yi teqatlewul sa obédience politique. Ngay sëñ daara bokk APR. APR mooy suñ gaañoo ñoo woon, ana ñoo di ñu ngi fi ba tey, ah dama suñu gaañoo ñoo nga bokk fa. Nun dey président lim ñu digal mooy bu ñu boddi kenn. Waa APR ak li ngeen ñu won ak li ngeen ñu boddi, président de la république nee na bu leen kenn boddi. Nee na képp ku yor daara nga bokk ci borom daara, moo xam noo bokkee ci daara, assise nationale yi bokk nga ca. Modab it ñi ngi jéem a jëfe loolu, inclusivité boobu. Moo tax waa Modab ñi ngi woo mouvement politique yi nekk ci association yi. Bu dee waa Awale moom ànd na, tàmm nañoo ànd ak ñoom liggéey. Waaye ñi nga xam ni sax xamante wuñoo ak ñoom, ñi ngi leen di wax ni président nee na képp ku laale ci daara, sa appartenance politique du dox sa diggante ak nga war a bokk ci assises yi. Siisuñu ci kenn, xataluñ ko ci kenn, xeebuñu ci kenn, na ñëpp ñëw. Loolu leer na. Ba ca des mooy région yi, moo may dugal ci nature assises yi. Assises yi dañuy déparé ci 46 départements yi. Département bu ne dañuy ministre bi day saisir IEF ba, mooy inspecteur ba, saisir préfet ba. Préfet ñoo teewal président de la république ci département yi. IEF, IA ñoo teewal ministère de l'éducation ci région yi ak département yi. Ñooñu dañuy ànd ak sëriñ daara buñ tànn ca département ba, te sëriñ daara yaa koy tànn. Ñoom ñett nag ñoom ñooy diriger assises ya ca département ba.
Gouverneur.
Gouverneur bi Maa ngi ci département yi de. Département yi ñooy def dëgg-dëgg assises yi, parce que région amul, région day coordonner ay département. Donc région IA ba dafay am lu ñuy tuddee comité scientifique. Ñoom dañuy coordonner li nekk ci ñetti région yi, ñetti département yi. Bu fekkee ñetti département la, parce que benn rek defe naa ñaar wala mu nekk ñeent, mais la fa nekk ca région bi ca ay département, ñooñu la ñuy déglu. Bu ñu leen dee déglu tam, dañuy toog woo leen ñoom ñëpp, amul xejj ak seen, ku bokk ci association, ku ci bokkul, ku yor daara ju ngand ak daara ju ndaw ak en tout cas laal nga ci daara, ndeyu daara nga, bàyyu daara nga, koo mën a doon, boo laalee ci daara rek bokk nga ci assise. Amul carte invitation, amul loo fi wut, ñëpp ci war a bokk. Suñu ñëwee, comité d'appui scientifique bi day teew di déglu li ñuy wax, ñu koy yaxal. Ku mën a bind joxe, ñu jël mbind ma. Ku liggéeyoon di association, liggéeyoon ci yu jëm ci wàllu daara yi, andi ko, ñu jël ko. Ku toog nag jàkkaarloog mbooloo mi ni nangam muy foreign, nangam nangam laa ko gisee ak nangam ak nangam, ñu jël la nga wax bind ko, boole loolu ci département yépp. Région bu nekk nag coordonné ay département, ñu boole loolu jébbal ko comité national bi. Comité national bi càmbar ko, daal di ci tëgg assise nationale, muy jataay yi nga xam ni ay fan lay doon. Ñooñu nekkoon ca biti dañuy génnaat, ñu tëggaat la ñu waxoon, ni leen ndax lii ngeen waxoon, def ay atelier ca loola ba tënk ni lii mooy document bi ñuy jébbal chef de l'État. Assise yi nii lay demee. Comme président da koo bëgg a jëlee ci suuf yóbbu ko ci kaw, ñu nit bi ñu ñëwee ci ministère bi, maa ngi ci gërëm ministre de l'éducation, nee na da koy jëlee ci suuf yóbbu ko ci kaw. Jëlee ci suuf mooy jëlee ci département yi, dem ci région yi, dem ci national bi. Beneen bu ma ci leeral ci nature bi mooy amul thématique yu ñuy tënk nit ñi, déedéet. Am na thématique yu ñuy proposer pour dimbali nit ñi ci réflexion, ndax thématique yi gën a fës, masalan wàllu yalwaan, wàllu santé des enfants, wàllu financement des daara, wàllu xukuma, kii nu mu tuddati, ni ñuy dox téere daara, yan structure koy téye, nu muy doxe. Yooyu ay thématique la yoo xam ne man nañ koo proposer nit ñi de, waaye waxuñu leen ni ci ngeen di yam. Département bu ñu dem, ñu gis ni thématique sàngam dugaluñ ko ci te dafa am solo, nañ koy poser, débattre ko. Leer na, kenn tënkul kenn ci ay thématique. Même nag comité d'appui scientifique nag dañuy proposer ay thématique ci seen njàngat, waaye du tekki ni dañoo tënk nit ñi ci ñu xool lan jàpp ne war nañ ko waxtaan ci daara, ñu waxtaane ko. Bu fekkee leer na, am na ñoo xam ni dañoo jaaxle ci lan moo tax, lan la ci préfet di wut ak inspecteur. Président nag bu commandé luy war a dem ci national, préfet ak gouverneur ñoo koy lijjanti, parce que ñoo ko fa teewal. Ministère de l'éducation buy liggéey ci programme, IA ak IEF ñoo koy lijjanti. Loolu tam mu leer. Waaye ñiy produire ñooy sëriñ daara yi. Production mooy lan? Boo gisee baatu comité d'appui scientifique, waxuñu comité scientifique. Appui bu ñu la ko waxee mooy ku lay gunge, nga wax mu ne la loo wax, nga ne ko lii laa, mu ne ko loo ci jublu, mu ne lan mooy sa argument, nga ni nangam, mu bind ko. Kooku mooy loolu, mooy appui scientifique. Bokkut ak koo xam ne moom day ñëw di produiral boppam. Comité bi ñi ko yor ñëpp du ñu produire benn xaraf, maanaam du ñu joxe benn proposition. Dañuy jël nag proposition yi sëñ daara yi. Kon nag sëñ daara yi ñoo war a fabu, ubbi seeni xel te xam ni ku fi nekkoon di kaas, di xuloo, naan lii jaaduwut, lii wër te nekk, ba kii jël décision yi di président de la république ni la wax ma nu mu defe naa ni boo amee fulla mooy nga duggaat sa biir nekk, xalaataat ba boo ko waxee wax ja nekk ju dëgër. Man sa ñaari jataay dama koy tiit ci àddina, gannaaw jataayu taxaw ci suñu kanamu borom, jataayu taxaw ci kanamu président, indil ko loo xam ni dañuy xeeb ñun borom daara yi. Wallahi dama koy tiit, parce que historiquement parlant ak lajj la. Ñun war nañoo jox président loo xam ne bu ca jaaree ñun ñëpp ñu am yool, parce que daara yi, xoolal suñu defaree daara yi ci assises yi, proposition bi ka ca liggéey ba loola daara génn ci problème am, kooka ban yool la war a am ci àddina? Lu rëy a ngi noonu. Donc jataay boobu vraiment man dama bëgg ba sëriñ daara yi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon thématique yi kenn limité wu ko. Léegi nag maa ngi woo Maa ngi tëj sama kàddu gannaaw bu ñu jéemee leeral tuuti assises yi ni muy tëdde, wala ma àggale leeral gi. Bu ñu demee ba pare ci loolu, dañuy jël nag document bi solennellement jébbal ko chef de l'État, moom mi commandé woon. Après assise itam day am, ndax dana am lu ñu samp lu koy contrôler, ndax la ñu waxoon ca assise ya ñu ngi koy def wala defuñu ko. Loolu itam nekk na ci document bi. Waaye ñun suñu xel dal na, parce que président bi ñu am, loolu ñun ñuy liggéey ak moom xam ko, mën nañ koo seede, mooy koo xam ni lépp lu ko yoon sant mu war koo def, bu xëyee ca lay nekk. Waaye du def mukk tam lu mu xamul fii lii fan la koy teg. Noonu la ko Yàlla binde. Koo amee président bu mel noonu nag, fexeel ba di ko nii la nii ngay defee. Koo xam ne nii moom lépp ay texte la koy teg, fexeel ba jox ko ay texte. Ah, texte nag moom bi ci gën a rëy ci xeetu texte yi mooy bi nga xam ni kii jëfe moo la ko commandé. Xam nga bu doon ñun ñoo toog ba yàgg ñu ni dañuy def suñuy assise, dajaloo bind bind, mën nañoo bind mu neex lool, affaire yi rafet lool, mais du jaar fe, du am benn njariñ. Ba naa dem président ni bon, li ngeen bind du ma ko def, parce que ñun ñoo ko xalaat. Mais tey nag président moo ni damaa bëgg a def te ma bëgg ngeen won ma yoon wi may jaar ba def. Mais la volonté politique lañ doon jooy. Programme yi fi nekk yëpp manque de volonté politique moo ko yàq. Mooy da ngay defar lu rafet, andi proposition yi rafet, séminaire ba doyal, bind bind mu rafet. Boo paree ki ko war a jëfe di kilifa gi du yëg sax ni am nga proposition boo joxe. Ñun nag bu fekkee kañu waroon a tey di ko soññ naan ko defal lii, moo nu ñu andil leen ma ay proposition, yaakaar naa ni foofu coow waratu faa nekk. Léegi nag bi ñuy tëjee mooy woote. Booy woote nag sañ ngaa tàmbalee ci sa njaboot. Waa Modap mënunoo xeex li Omar Bamba doon wax. Maa ngi jël seede Cheikh Niang mi, toog nañu kër Soxna Yacine Fall ci jamonoy fitna ja, jamono jooju nga xam ni booy réunion sax da ngay làqatu. Ñu teg grande ligne yi ci formation des maîtres coraniques, assainissement des kii, dugal ko ci programme mu Pastef. Kon assises yi ñun luñ doon xeex ba am ko la. Yow yaa organisé coordonnateur ñaari jataay, woos kilifa diine yëpp ni leen suñu programme religieux lii la. Ñu toog nga ni leen dañoo bëgg a xeex ba jot ci pouvoir bi. Yow def nga ko avant élection présidentielle, def nga ko avant élection législative. Bu ci ne nga ni leen suñu programme bi kat lii la ci wàllu diine, bu ñu jàppale woon suñu parti bañ jot ci lii la ñuy xeex. Kon ñun ñu ngi ci suñu démarche logique fa ñu tàmbalee woon, suñu démarche logique ca la ñu nekk. Mooy la ñu tàmbalee woon di xeex, xeexuñu woon lu dul ngir defar suñu secteur, te bi ci jiitu mooy daara yi. Kon waa Modap, man jàpp naa ni seen combat bi gën a rëy, parce que combat ñaar la, combat politique ak combat de développement. Combat politique mooy fexe ba jële fi ka nga jàpp ni day yàq, indi fi ka nga jàpp ni day defar. Loolu mooy combat politique. Combat de développement mooy ka nga jàpp ni day defar mu installé wu, wax ko la nga jàpp ni moo di defar te ang gunge ko ca defar ga. Mooy combat de développement. Combat de développement bii nag lañ toll te moo gën a jafe nag. Xañ na amul ay lacrymogène, moo tax gaa ñu defee ni yomb na. Amul ay lacrymogène, amul jàpp fii def nangam kër xaw ma ni ñu ko tuddee ñoom, bëgguma tudd tur wa. Ana waa ji, dégg naa moo nekkoon préfet ba, sëñ Moussa, sëñ Amdi Moussa moo nekkoon préfet bi. Dégg naa Omar Bamba moo newoon seen sëriñ, moo leen doon jiite. Waaye loolu amul ci combat bii, combat de développement. Mais combat de développement weddi sa bopp la, weddi sa li ñu tudde ego, intérêt personnel nga teg ko fële, jiital intérêt général, xeex ba samp ko. Loolu combat bi loolu la laaj. Kon ñun sëriñ daara yi tey jii défi bi mi ngi ci sunu kanam. Maa ngi ci woo Modap yëpp, département bu ñu mën a nekke, muy ndeyu daara, muy waa ay sëriñ daara, département bu ñu mën a nekke, nañu ànd ak préfet ya ak IA yi, ñoral ay xalaat, wax leen lan jàpp ni buñ ko defee daara suqali, te buñ ci am benn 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 tayal. Di woo mbooleem sëriñ daara, parce que assises yi daara la, waaye daara sëriñ daara moo ko jiite. Di woo mbooleem sëriñ daara di suñuy mbokk yu ñu xam, Bëgg daara nangu caa sonn, ñu ngi leen di woo ci assises yi. Waaye woo association yi leen làmboo, association yooyu ñoom ñoo ànd tëgg texte yi nga xam ni moom la assise doxe, parce que wax naa ni ñoom ñoo valider texte ya. Waaye ñu ngi leen di woowaat nii Modab def tey, jël ay responsabilités am, def conférence de presse pour wax taxawaayam ci kii bi. Association bu ko mën a def, def ko, waaye ñun ñëpp ñu ànd dem ci terrain bi, fexe ba produire loo xam ni bu ko président gisee danañu naw, danañu fonk, dana xam ni ñun ñi xam nañ liñ bëgg, te bu ko defee réew mi yëpp danañ ci gis seen bopp, mooy daara dañ ci yokk. Di woo nag kon sénégalais yëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala assises yi niñ ko séentoo ñu amee ko noonu. Waaye itam di sant ci sama kàddu gu mujj kilifa yi nga xam ne ñoo ñu wóolu ba dénkuñu tâche bi. Dañoo am ci ñun yaakaar rek, ñi ngi ñaan sàkku tam ngeen ñaan lañu ba yaakaar jooju dëggu. Ka ci jiitu mooy président de la République, ndax moo commandé assise am, annoncé ko, bëgg mu am. Kon kooka luñ ca yëngu ci kàddoom googu lañ ca yëngoo. Di sant itam son premier ministre, ndax politique gouvernement premier ministre moo koy jiite. Président lu mu bëgg da koy wax na mu ko bëggee, waaye buñ ko dee wàcce ba mën koo jëfandikoo, jox ko ay ministère ñu liggéey ci, coordonné ko, loolu premier ministre la. Ñu ngi ko ci sant bu baax ci détermination bi ak bëgg-bëgg bi ak énergie bi mu def ci question bi, moom Ousmane Sonko. Di sant ministre de l'éducation nationale, parce que ordre yi mënoon naa ñëw ci moom. Bari na tey lu kilifa di def, ña ko war a organiser ba baaxal ko yàq ko, mais moom ku nekk xam na ni doomu daara la, ku nekk xam na bëggam alxuraan, ku nekk xam na ni andi na fi lu fi amul woon. Mooy bu yàgg diggante daara ak gouvernement xuloo dong la woon, parce que wóolonte amu fa. Tey nag benn borom daara booy wax ci Sénégal mu naan la ministre de l'éducation wóoluwuma ko, man dégguma ko, parce que boo ko gisee da nga xam ni kii ñëwul ci pouvoir, du dictateur, kuy déglu xalaat la, waaye ku am yëg-yëgu alxuraan bi nga xam ne ñun moom la moo ñu tax di rey suñu bopp. Kon moom itam ñu ngi koy sant, di sant ñi ñuy àndal ci liggéey bi yépp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa li ma def baax na. Yow laay.